Jëm ci wàllum transmission volontaire du VIH sida, waaye tamit jëm ci coowal homosexualité yi. Gis nañ ne démb ak tey jàpp nañ ci ñetti doomi aadama yoo xamante ne kenn ki mu ngi tudd Saliou Mbaye, ñu gën ko xam ci Zal Mbaye, keneen ki Dabaax lay wuyoo, waaye keneen bi tamit bokk na ci ñi nga xamante ne gën na jege kenn ci célèbre yi nga xamante ne c'est une femme entrepreneuse, ah, ñu gën ko xam ci Mame Ndiaye Savon. Ci entourage am gis nañ ne teg nañ ci ñenn ay loxo. Mais d'abord aji, naka nga jàngatee li nga xamante ne liggéey bu am solo bi nga xamante ne la gendarmerie ñu ngi koy def bu Kër Massar, parce que à travers une localisation boo xamante ne ca diwaanu Nioro, ku xam Nioro xam li nga xamante ne fluidité de connexion amu fa, mais ils ont tout fait pour incarcérer ñenn ci ñi nga xamante ne bokk nañ ci mbir mi. Te li ci gën a garaaw, mbir mi ku ko am rek da ngay gis ne maanaam rares sont les gens yi am mbir mi ñu leen di ooy borom ñaar tur te amuñu sida. Gis nga kii, il est devenu positif. Phénomène bi depuis 15 jours Sénégal ci lii la ne. Lan moo ci sa gis-gis?
Cheikh, billaay amati amati ci amati ci xam nga moom fii dara dootuma ci bett. Waaye amati ci ay nu laa ko mën a tuddee sax. Am ci njàqare.
Njàqare.
Am ci tiitaange ci li nga xamante ni si moom moo xew, parce que actuellement, Cheikh, kenn xamul Sénégal fan la jëm. Cheikh, réew mi actuellement nii kenn xàmmetul ki kii, chaque jour mu wax ko. Waaye nag li am ba des mooy que ni nooy yoon def liggéeyam ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo def ñaawte fi rek, nooy def liggéeyam, parce que li ñu mënu ci wax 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 ba mbir mi dépassé fu mu àgg àgg àgg, mun wax wax mënu koo faj. Wax mënu ci dara, mais nag yoon ci boppam na def liggéeyam. Et là aussi j'en profite justement bala may door sama ay kàddu pour féliciter ñi nga xamante ni si moo nekk brigade de recherche. Ils sont en train de faire un travail remarquable et là moom je pense que ku ci nekk ñun war koo bàyyi xel. Waa léegi Cheikh, qu'est-ce qui se passe entre temps? Lan moo xew ba ñu dikk ba jamono ji rek, Cheikh, ñoom ñëpp génnandoo, borom ñaari tur ñëpp génn? Loo leen génne? Man bëgg naa xam lu leen génne, donte ni xam nga amoon na fi ñi daan ko def, daan ko nëbb, waaye léegi nëbbatuñ ko, ci internet bi lañuy toog. Ku ci mel ni kii nu mu tudd, ki ñu mujjee jàpp.
Zal Mbaye.
Waaw, Mbay moomu. Ba pare moom da daan def lu ko neex, ay manière jigéen rek la daan def. Peut-être nit ñi mën nañ ko soupçonner ni moom la, mais mosuñu ko, kenn mosu ko cee bunduxatal, kenn mosu ko cee xas.
Ils étaient à l'aise.
Nangam, ils étaient à l'aise du ko def. Dund ak société bi di mu ko neexee. Loolu nag, Cheikh, li ko waral mooy que ni parce que suñu loi ci boppam ñoo punirul genre yu mel noonu. Ndax gis nga bu ñu tegoon ay punition yu sévère yu tar, képp koo mënte ni si danga ko def, billaay góor gu fi nekk di ko nuru nuru du góor par force. Benn góor dootu fi nekk du dugul jigéen, benn jigéen dootu fi nekk du nuru nuru lu góor. Mais Cheikh, ñàkk am ay loi yoo nga xamante ni si dëgër na ci, am na benn fermeture ci wàllu moo waral leen nii. Normalement moom boo ko gisee kii da ngay xam ne waroo koo bàyyi, Cheikh, mu ne ci dëkk bi di internet ak di TikTok di def lu ko neex, nit ñi di ko topp, boo ko mën a tubaarkàlla macha Allah, barke Alaaji Fal, yow ko yëpp moom ko yëpp Sëñ Fallu la.
Day war de.
Ku réew mooy kooku noonu. Moom mbay moomu. Parce que maanaam kooku doo ko gis. Li ma koy gis lépp doo ko gis mu ànd ak ay jigéen, mu ànd ak ay góor. Si ay biiru jigéen lu ëpp ëpp ci nga koy gis. Ndekete yow moom ci mbir moom moo nekkoon wuy bi ci mbir mi. Mais c'est grave à la fin nga nekk góor yàlla, suñ borom sàq la nga nekk ak góor yàlla magam jëm, nga jël sa bopp def ko ak jigéen, dem fële ñu lay def nangam ak nangam. Waa Cheikh, ñàkk jom ak mbon dépassé na li nga xamante ni si moom moo ngi am. Il faut qu'on dise la vérité, bu dëgg jotee nañ ko waxante. Mais am na yenn yoo nga xamante ni si dafa rafetul ci nit bu di ko def. Te xoolal ñu ci ëpp ci ñoom ay tur yu baax lu ñu am, ay Sëriñ Saaliw, ay Cheikh, ay nangam ak nangam ak nangam. Maanaam rus ñu sax tur bi nga xamante moom la seen waajur jël tuddale ko. Te pourtant ëllëg sax doom dina jël waajur di ko ràppañe ci tur woo nga xamante ne tuddee na ko te neexu ko. Yéen seen ay waajur jël leen tudde leen ay tur yu baax, ay tur yu tedd. Jubu leen roy ñooñu, jibu leen roy doomi ñooñu, jibu leen roy sax ay taal bi bi ngeen jàpp seen bopp def seen bopp ay sambay mbayaan di taxawaalu ci mbedd yi, di def naqasi lu noonu ba di leen jàpp di leen weeji ci réseaux sociaux yi. Waa léegi gàcce gii nii, est-ce que yaayam bu ko gisee dina ko neex? Ay waajuram naka lañ koy dunde? Ay mbokkam, ay famille, ay magam ak rakkam naka lañ koy dundee? Te mbir mi yem fii.
Fii de am na beneen vague d'arrestation bu ñu waaj boo xamante ni si bis boobu moom, bis bu dikkee moom, loxo dina dar gémmañ. Boobu moom moo gën a scandale lépp. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñoo nga xamante ni si ay célébrité, ñu naan ay oustaz, ñi naan ay kilifa, ñi naan ay autorité, ñi naan nangam ak nangam ak nangam. Ndax lan? Alalu àdduna tax ngeen bëgg a tayle seen bopp am góor Yàlla jëm bopp jëm ba boppam jigéen. Ndax lan? Ndax alalu àdduna. Waaw, daf koo jar. Léegi toroxal bi leen suñu borom toroxal ni ci xaw seen sutura gii ni, est-ce que jaroon, est-ce que alalu àdduna jaroon na ko? Ñii bu démb doon teye ku leen waxoon ni diggéen siiw, bu démb doon teye ku leen waxoon ni kaay ma dikkal ñu ngeen wax mi, dañ naan déedéet. Gëm naa ne ku ci nekk ñoom Cheikh, boo ko ne tëpp tëpp, rëccu na lu mu doon siiw, rëccu na lu mu doon duggee ci lii nii.
Femme nue, femme noire.
Nga dem ñibbi comme ñu def Pape Birame, maanaam képp Ñu bàyyi la.
ñu xam ne amoo ko, ñu bàyyi la.
Maanaam damaa jàpp ni képp koo xamante ni si xam na ne yow dangaa am doomu jàngoro bi, Cheikh, képp koo xamante ne dañoo xam ne yow wubbi nga woon wala yos nga ci mbir mi, dañ laa war a jàpp, dañ laa war a tëj. Amut am nga doomu jàngoro, amoo doomu jàngoro, comme si kii daal booy xool danga naan l'homosexualité c'est toléré au Sénégal. Yow daal dañuy dem xool la ba xam am nga sida wala amoo ko. Boo ko amee, ñu tëri ci kaso bi parce que da nga ko doon transmettre gratuitement. Ni transmission volontaire du VIH, loolu lay topp mu doon lay tëji. Ni tëj ñëpp, kenn tëj ñu leen ci parce que dañoo def Dañoo def acte contre nature.
VIH.
Ñun tëj ñëpp tëjewul leen acte contre nature.
Parce que
Li leen tëjee mooy que ni parce que dañoo def Li nga xamante ni si moom moo nekk Li leen tëjee mooy li nga xam ne moo nekk transmission volontaire du VIH sida.
transmission. VIH.
Loolu lañ leen tëjee, Cheikh. Mbir yi dafa nekk loo xamante ni si lu doy waar la. Y a une information que je viens de recevoir là, foog ma jàllale ko pour mën a continuer ci loolu noonu, Cheikh. Xam nga li am ba des muy que ni ba tey ci dans le cadre de l'homosexualité bi nga xamante ni si c'est le scandale du siècle. Lii kenn xamut lu mu doon. Chaque jour ma ne xam naa Yàlla daf ñuy mbugal, mais nuru nañu Yàlla daf ñuy mbugal, Cheikh. Ak weeru koor gi ñu war na wax leneen lu dul loolu. Ma waroon toog fii di nappe di waaraate, mais tey ñoo ngi nii taluñu ko ndax lii. Cheikh, mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal, dama lay wax information bu nu mu demee ak mbir yi lu ko waral. Bu ma ko tënk, bu ma ko waxee ci kàllaamay Ci kàllaama nasaraan ba noppi, daa ko ñu tënk ko as tuut ci kàllaamay wolof kocc, incha Allah.
nasaraan.
Xam nga, dégg nga ñu ni le VIH sida volontairement transmis lors de partouze organisée à l'échelle nationale. Ci jàppal ni la gendarmerie cerne les ventilateurs depuis au moins 2 ans. Les partouzes étaient organisées via des groupes WhatsApp réunissant Oubi et Yos, dont certains étaient informés de leur statut de porteur de VIH sida. Cheikh, jàppal ne mbirum Pape Cheikh Diallo, ay ñoom Djibi Dramé, ay ñoom Doudou Lamine Dieng, ay ñoom Sall Mbaye, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp, mbir mi, Cheikh, benn partouze la boo xamante ni si dañ ko organiser woon à l'échelle nationale. Fii ci biir réew mi lañ ko organiser woon. Nga xam ni ay Kër Massar fii, Dakar, ay Mbour, ay Touba, ay Thiès, yeneen ak dëkk ak Kaolack yoonu yeneen dëkk. Xam nga Zal mii, bul fàtte ni
Mos nañ ko fi téye.
Mos nañ ko fi téye ci lu mel noonu. Ban ko téye na waruñu koon bàyyi, dañu ko waroon tëj. Mais nag comme bàyyi nañ ko mu ñam kaso bi, xam ne bàyyi na ko du mujj fenn, moo tax am fit di ko defaat ba léegi ni mu xam ne moo ak doomu jàngoro di wëndeelu ak moom di tambaambit ci biir dëkk bi, Cheikh. Depuis 2 at wala bokk depuis 2 at, Cheikh, daanaka lu ëpp 2 at wala lu ko jege, ñi nga xamante ni si moo nekk gendarmerie daal dinañuy jublu ci wàll woowu noonu, Cheikh, di gëstu ci mbir mi. Kon jàppal ni ci 2 at yooyu, Cheikh, ay partouze lu gars yi doon organiser via ci leen moo nekk ay groupe WhatsApp. Léegi sur ce, ci biir groupe WhatsApp yooyu dafa dajale woon ay nit. Wubbi xam nga ñoom ñëpp ay góor, ay boroom ñaari tur yi lan.
Mais ci seen jargon, comme ni mu amee jargon journalistique, ni ñuy waxee suñu ay moyens saa yi.
Dañoo am seen jargon propre.
Seen jargon bopp. Léegi nag ci biir jargon boobu dafa am ay wubi. Wubi bi mooy ku góor ki nga xamante ne moom moo def boppam jigéen. Yos bi mooy ku góor ki ci ñoom. J'espère que tu m'as bien que te ñuy seetaan comprendre. Wubi bi mooy ki def boppam jigéen, comme par exemple moom Sall Mbaye, moom wubi la woon. Bu dee kii kin jàppoon RTS, nee nañu moom Lamine Dieng moom yos la woon.
Yos la woon.
Noonu la demee. Maanaam wubi bi mooy ku jigéen ki, yos bi mooy ku góor ki. Ci ñoom seen jargon. Alors ñoom nag, ku ci nekk ci ñoom, Cheikh, xamoon nga ni yow am nga li nga xamante ni si moom moo nekk VIH sida, mais teewul ñu doon continuer def seen ay ñaawteef ak seen ay njombe. J'espère que c'est clair. Léegi, marié récemment, l'hôtelier et Woubi Cheikh Ahmadou Gueye était au centre de l'organisation des ébats sexuels avec son yos El Hadji Dioum, marié lui-même informé depuis de son statut de porteur. Déglul. Kii ab hôtelier la, bi mu amee soxna yàggul, mu ngi woy turu Cheikh Ahmadou Gueye. Moom aussi moo doon organiser li nga xamante ni si moo nekk mbir yooyu noo nekk, mu nekk benn organisation des ébats sexuels avec son yos. Moom Ahmadou Gueye bi mu takkee soxna yàggul, mais moom dafa am jabar ba noppi, ba pare def boppam jabar. J'espère que tu m'as bien compris. Moom dafa am jabar ba noppi.
C'est un bisexuel.
Waaw.
Bisexuel la.
Nekk jabaru El Hadj Dioum. El Hadj Dioum mi aussi nag tam dafa am jabar ba noppi, nekk jëkkëru ki nga xamante ne si moom moo nekk Ahmadou Gueye. Cheikh, ce qui se passe, c'est grave dans ce pays. Je sais pas nii ñu ngi koy bàyyi xel wala dit, mais c'est grave. Léegi ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk ñoom xamoon nga ne am nga li nga xamante ne moo nekk VIH sida. Waaye Cheikh, ñoom ñaar ñi, Cheikh Ahmadou Gueye mii ak El Hadj Dioum mii, compromettre seen ay njaboot. Kan moo ñu wax ne wàllu ko jabaram? Kan moo ñu wax ne wàllu ko doomam? Waaye léegi moom mi marié récemment, xam ne bu marié yàggul, kan moo ñu wax ne wàllu ko kii soxna bi bu marié barki Dembo Ndiaye? J'espère que tu m'as bien compris. Noonu la demee. Léegi Zal Mbaye moom tamit nekk membre actif, nekk membre passif de.
Actif.
Actif du réseau. Se savait aussi porteur du VIH. Face aux enquêteurs, il avoue avoir été pénétré à plusieurs reprises par des partenaires sans protection. Comment Obabaax, loolu de terme la ci ñoom. Non, kii la, Dabaax, c'est Dabaax.
Dabaax, Dabaax, ok.
Xam naa ki ko écrit la. Comment Dabaax, l'employé de Mame Ndiaye Savon et le tailleur Mansour Baldé dit Zo, suspecté d'être des yos, se sont retrouvés dans le dossier. Un autre yos du nom de Fallou Diop qui a tout reconnu, arrêté. Xoolal. Saliou nga ciy dégg, Cheikh Ahmadou, El Hadji Mansour, Fallou.
Mansour. Ay turu sang rek.
Non mais c'est scandaleux. Beneen partie bi mooy que ni Zal Mbaye nekk membre actif ci, maanaam moom daf cee fës loolu ci réseau bi. Moom aussi xamoon na ni am na li nga xam ne moo nekk jàngoroy sida bi, mais teewul moom tamit mu dul wëy di def ay ñawteefam. Sur ce, bi nga xamante ni si enquêteurs yi daal dina koy déglu, moom daal dina avoué ni pénétré nañ ko à plusieurs reprises. Mu nekk ay rapports sexuels yoo nga xamante ni si amul benn protection, maanaam c'est sans protection. Kon ñoom leen doon def, ñoom ñoo ko tey. Ku ñëw ñoo mën nga ne am nga sida, mais teewul ñoo ko tey di organiser seen ay ébats sexuels, ku ci nekk di sekk ak sa morom ci ay appartement. Je vais pas utiliser le mot wolof, ngeen jégal ma ko. Bu dul loolu aussi, pour respect à nos téléspectateurs et pour respect Ñu ñuy seetaan aussi et pour Voilà, justement.
weeru koor gi. ak weer mu sell mi.
Léegi Cheikh, ci mbir mi mooy que ni naka la ki nga xamante ne si moo nekk l'employé ki doon liggéeyal Mame Ndiaye Savon di wuy tur da baax ak ki nga xamante ne si moo nekk tailleur bi, ñoom ñu ñu soupçonné leen ci mbir mi. Léegi tailleur bi ki doon liggéeyal Mame Ndiaye Savon da baax ak Zo, mu nekk Mansour Balde tailleur bi, ñoom ñaar ñi ñoo nekkoon ay yos. Léegi moom Zal Mbaye, moom déjà son statut, boo ko gisee da ngay xam ne moom jox moom buubi la def boppam. Ñoom ñaar ni ñoom ñoo nekkoon ay yos. Zal Mbaye nekkoon, kon ñoom ñaar ñëpp ñoo doon jël Zal Mbaye di sekk ak moom. J'espère que tu m'as compris.
Évidemment.
Ak keneen koo nga xamante ni si Fall la tudd, moom tamit nekkoon ab yos. Kon Zal Mbaye daal moom ab jeeg la, jeeg defoon boo xamante ni si amoon na ñetti góor yoo nga xamante ni si ñoo doon sekk ak moom.
Jéegu buuru këram.
Moom moo nekkoon jeeg bi. Amoon na ñetti boroom kër. Maanaam noonu laa ko mën a expliquer. Muy Mansour Balde bi ñu gën Muy Dabaax, l'emploi de Mame Ndiaye Savon, ak nga xamante ni si moo nekk Fallou Diop mi.
Muy Zo, muy Zo.
Diop Diop Sandé du la jëlal di yow tam. Moom tamit reconnaître na les faits. Cheikh, ñoom ñii kon ngeen jàpp ni cueilli à Saint-Louis, marié puis divorcé à cause de ses penchantes, le tonton des Yos Abdourahmane Cissé, 52 ans, passe aux aveux. Kiit ku ñàkk jom la. 52 at la am, marié, divorcé, parce que yu mel nii moo tax mu divorcé. Yii nii nii, suba nga mel nii, ginnaaw suba nga mel ni le, maanaam yaa muy boo nekkee doo nite.
Beneen jikko ngay yor.
Yeneen jikko nga yor, doo nekk nit. Parce que Cheikh, mënoo am jabar pare nekk jabaru jàmbur, am jëkkër ba noppi nekk jëkkëru jàmbur, mais c'est grave. Ngay jëlee fële, ñu lay jël fee. Non mais c'est scandaleux ce qui se passe. Moom mi tamit, Cheikh, nekk Abdourahmane Cissé, am lu am tollu ci 50 at.
50 ans.
Ak juróom-ñaar ak 52 ans.
55 ans. 52 ans.
52 at. Nga xam ne mat na ma bàyyi, mat na la bàyyi yow mii Cheikh, di def gi ñaaw def di ko ànd ak ay gone ndaw yoom te ay 32 ans lañ am, ay 20 ans, ay 40 ans, ay nangam ak nangam ak nangam. Cheikh, yooyu dafa nekk yoom te vraiment rafetul, jékkut, jaaduwul, ñaan bu fi ñaaw. En tout cas daal, en résumé, lii moo nekk li nga xamante ni si moom moo xew. Kon mbir mi, bu ngeen ko ni ngeen ko mën a dégg mooy que ne depuis 2 at, Cheikh, ñoom ñii dañoo organiser woon, def seen bopp, def ko benn organisation nationale peut-être su ma ko mën a tudde noonu. Ñii def seen bopp ay jigéen, ñii def seen bopp ay góor. Ñoom ñëpp nag ay borom ñaari tur lan doon daje ci ay appartement. Ñi nekk ay yos, ñi nekk ay wubi, ay ñoom Zal Mbaye ñoom ci, Ahmadou Guèye moo ngi ci, El Hadj Diouf moo ngi ci, Fallou Diop moo ngi ci, ak Abdourahmane Cissé mi am 52 ans ndax moo ci mag moo ngi ci. Ñoom ñëpp dañ daan dajaloo, ñenn ñi ku ci nekk di jëlante ak sa morom. Toute façon kon ngeen xam ni ñoom ñi yoon teg na leen loxo, te ñu ci ëpp ci ñoom dañoo am li nga xamante ni moo nekk joomu jàngoro bi.
À rappeler que Abdourahmane Cissé mooy seen tante. Moom la ñu waxoon ne mooy seen tante aussi.
Waaw, mooy seen tante.
Doy na waar.
Cheikh, lii dafa garaaw.
Plus que même grave.
Abdourahmane Cissé, xaw ma seen tante la, xaw ma seen bàjjan la, xaw ma seen yumpaañ la, xaw ma seen lu mu doon, waaye ci lu mu doon dugal kenn xamul lu mu doon, ci ay tooxa duna ngeen nekk. Lii na yoon def liggéeyam, ñu saafara ko, def ni mu gën a gaaw. Doon tey nag man xaw ma nguur gi ñoom nee nañ criminalisation de l'homosexualité moom, Cheikh, n'est plus un débat dans ce pays. Nañ ko gas suul, nekkatul débat. Léegi li wax ji mooy que ne nee nañu.
Lu ne fàng kenn di ko jeex.
Léegi li ñuy def, nee nañu, Cheikh, dañuy modifier li nga xamante ni si moo nekk article 203 319.
319.
Et là je vous rappelle que ni durcir les peines n'est pas synonyme de criminalisation. Li fi amoon amoon na fi ba noppi, dañoo ñëw corser les peines, yokk ko, gën a diisal li nga xam moo nekk. Maanaam bu na naroon tëj, maanaam peine bu commencé woon 5 ans, léegi peine 10 ans lay commencé. Léegi amende bi commencé woon 500 000, amende bi léegi 1 million lay commencé. Lii moo nekk différence bi ak li nga xamante ni moom moo fi njëkkoon nekk. Waaye article bi lu fi amoon la, yàgg na depuis 1965 ba Sénégal amee indépendance ba mu am 5 at ci leen tegoon article bi. Léegi nag tey ñi fi nekk, pour ne pas criminaliser l'homosexualité, dañuy wax mooy que dañ koy modifier. Et là aussi, encore une fois, je le répète, durcir et corser les peines n'est pas synonyme de criminalisation. Et j'espère que là aussi c'est bien.
Donte c'est des peines criminelles.
Waaw.
Mais kuñ ci jàpp duñ la yóbbu chambre criminelle.
Tout à fait. Là c'est clair.
Kenn du la fa yóbbu.
Mais donte ne c'est criminel, kuñ ci jàpp aussi kenn du la yóbbu chambre criminelle. Flagrant délit lañ lay àtte, boo sàgganut bu garaawoon ñu bàyyi la nga dem ñibbi wala ñu tëj la 10 ans.
Ñibbiwaat.
Est-ce que c'est na la tëj 10 ans? C'est la grande question, parce que aussi ku ne xam na ni àdduna bi ay lobby ñoom ñoo koy manipuler. Et là aussi man damaa jàpp di Cheikh, jot na tamit ñu xoolaat li nga xamante ni, Cheikh, moom moo nekk les financements, fan lay jógee.
Fan lay jóge?
ONG seen financement fan lay jógee, nit ñi seen financement. Nga xëy xëy rek gis nit mu riche, bari la lool. Maa ngi gis benn vidéo Iman Traoré, dama ko romb ci TikTok bi, mu naan xam na après bu ñu ko jàpp ci la vidéo yi commencé viral, mu naan au Sénégal ñu naan Iman fan la jëlee xaalis, yaa ngi yor appartement, yaa ngi yor ci oto yi, fan la nangam ak nangam. Man je pensais que vraiment nekku ci loolu, mais après ci laa duggaat gis ñu ni moom dañ ko arrêté ci mbirum drogue. Ndekete moom moo saraxe boppam te yëgu ko.
Parce que mi def vidéo bi naan Sénégalais ku nekk na am imaam ci loo nekk, temps yi da nga yor xaalis, yaa ci appartement yi, oto yi. Ndekete boobu moom xamul ni xëy na yoon mu ngi ci ay tànkam. Ndekete woote imam, appartement yi nga yor, oto yi nga yor yépp, ndekete ci lii nga ko amee. Xam nga booy vanté wu di tiitar jaay jomba ñaaw, day fekk li ngay tiitaroo Cheikh mu nekk lu leew. Xam nga njaayum ndorog mii tamit dafa nekk loo xamante ni Cheikh dañ cee war a wax. Comme dañ koy tere, lu ñuy tere ba fa la tudd ba fa, lu ñuy tere ba fa, lu ñuy aaye ba ko, loolu laa d'accord. Mais mun ñoo nekk TikTok bi, Cheikh, les célébrités, xuma les soi-disant célébrités, yàq seen bopp, jigéen ñi def seen bopp góor, góor ñi def seen bopp jigéen. Ñii bu ñu nekkul ay borom ñaari turi, Cheikh, ñii ñu ngi def ay ñii ñu ngi jaay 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 njaayam drogue. Bu jigéen ñi, bu góor ñi deful seen bopp ay jigéen, jigéen ñu ngi def seen bopp ay góor, di ànd ak ay góor, ñii di ànd ak ay jigéen, ñii di jaay ak ñu di luy appartement seen ay waaju banem. Cheikh, bala may jeexal foofu, il faut aussi privilégier li nga xamante moom moo nekk la formation religieuse. C'est primordial. Jàpp naa ne képp ku jur sa doom, Cheikh, war ngaa xool benn internat bu nga xamante ne si bu wóor la, bu nga xam ne kenn du ko fa. Waxuma nag daara yi nga xamante ni si, Cheikh, sëriñ yi ñooy jàpp xale yi di leen jël ci suuf, waxuma yooyu. Internat bu wóor boo nga xamante ni si kooku wóolu nañ ko, ñi mu jàngal wàcc nañ ci diir bu gàtt, bu mën bu ñu yoral leen gone, wala nga jël ko nga yore ko sa bopp, yóbbu ko ci daara ca koñ ba ko di ko surveiller chaque jour. Mais yow jàpp sa doom, bàyyi ko, tëggal ko mbayangaan, mu taxawal ci dëkk bi, di def lu ko neex, di dugg fu ko neex, di ànd ak ku ko neex, di def lu ko saf, di tëdd si heure bu ko neex, di yeewu heure bu ko neex. Damaa jàpp loolu, Cheikh, képp ko def, yow yaa sarax sa doom ci mbedd mi. J'espère que nag vraiment cette formation, ce manque de formation religieuse boobu nekk na li nga xamante ne tey ñun ñëpp moom moo ñu gangréné. Et j'espère que tey Sénégal ku ci nekk ci waajur yi, lii dina war a tax nga jël ci li nga xamante ne si moo nekk leçon, ñu defaraat li nga xamante ne si moo nekk njikko yi, parce que aussi lu nekk mooy que ni crise des valeurs boo nga xamante ni, Cheikh, doy na waar trop.
Waaw, doy na waar, ah, te am na solo, parce que doom nawle la, et puis kenn waru ko asaaloo comme ni ñu koy waxee rek. Te dañu nekk ci crise boo xamante ne universitaire, sanitaire et consort, chacun doit prendre ses responsabilités. Jërëjëf, am na solo.